Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi fii ci Aynu Rahmati, di bërëb bu am solo. Ñu ñëw fi nag ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bassirou sas na ko mboolem njabootu Serigne Ibrahima Sarr Njaañ. Ndax xam ngeen ni bërëb bi bërëb bu am taarix la, waaye jàmbaar ji liggéeyoon na fi léegi bu am solo lool. Wala bi ñu demee bi ko yeesalaat, Serigne Mountakha Mbacké jël liggéey bi teg ko ci loxo la Serigne Abdou Samad Sarr mi xalifa Cheikh Ibrahima Sarr, waaye mu jëlaat Serigne Abdou Samad jëlaat liggéey teg ko ci loxo la Serigne Modou Mamoul Sarr, mu jiite mboolem taalibe yi, waaye mu jiite mboolem sëriñ si, mu jiite mboolem dongo yi, ngir lan liggéey bu am solo bi di Aynu Rahmati. Aynu Rahmati nag bërëb la boo xam ne nii bërëb bu am taarix la ci yoonu murit, mu nekk bërëb bu mat a barkeelu. Loola waral ñu ngi ci soññ mboolem képp koo xam ne ni jullit nga, rawatina ngay murit, waaye rawatina nga bokk ci kër Cheikh Ibrahima Sarr, ndax bërëb bii kat bërëb bu am taarix la. Incha allahu rabbi ñu ñëw nag fekk fii jàmbaar ji Serigne Moustapha Sarr Kéemaan, di sët bi nga xamante ni lépp lu waajuram, lépp lu maamam nekk rek moo nga ca. Loolu waral ñu dikkoon ànd ak moom ngir digtal mboolem taalibe liggéey bu am solo bi nga xamante ni jëf nañ ko ngir liggéey fii ci bërëb bi. Kon mbokk yi, dañ leen di bàyyi ak kàddu yi, waaye bàyyi leen ak kàddu yi Serigne Moustapha Sarr.
جزاك يا قل إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى دعيك أولاك فاعلم بأنك عندي سورنا سأكرمك في الدنيا وأخراك. فضل على صدق والإخلاص مجتهدا في السر والجاه كي تنمو مزاياك.
Comme ni ko sëñ Bassirou Sarr waxee rek, mu mel ne liggéey bi day liggéey boo xam ne ndigalul Serigne Touba Xaadimu Rasuul la, bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, wàcc ci Serigne Modou Mamoun mi nga xam ne mooy jawriñu Aynu Rahmati, ñëw ci mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Sarr gépp, te Serigne Abdou Samad di jawriñu Cheikh Ibrahima Sarr ci kaw suuf. Mu mel ne liggéey bi nag, comme ni ko sëñ bi waxee rek, sëriñ bi mu ci joxee ndigal da cee soññi taalibe yëpp, mboolem taalibe boo xamante ne si ne taalibe kër Cheikh Ibrahima Sarr nga rek, koo xamante ne Cheikh Ibrahima Sarr maanaam mooy sa bunt ci Serigne Touba rek, Serigne baa ngi lay soññi ci liggéey bi. Moom mel ne tey jii ci dimanche ji nag, Serigne bi da cee woo soññe woon ab liggéey ngir bâtiment yi fi nekk, lu mel ne tabax bi nga xam ne ci la xasida yi ñu tënkoon ci Aynu Rahmati nekkoon, te ñu bëree bëri wax ne Serigne bi daana fi nekk bi mu joxee ndigal Cheikh Ibrahima Sarr ba mu tàmbali di ko gas ci pàkk bu laab bi fi la toogoon. Ñëw na fi ay yoon yoon yoo xamante ne si ne moom Serigne bi jaar na fi ba toog fi. Mbokki taalibe yi xëy si fi ni tey ngir wàcce loolu, ngir ñu def fi leneen lu yees méngale ko ak jamono. Serigne Abdou Samad di ci soññi mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Sarr gépp, di jawriñu Serigne Modou Mamoun ak mboolem buntu kër yi Cheikh Ibrahima Sarr yëpp, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw. Liggéey bi nag fii ñu toll nii ñu ciy waxee nii, mel na ne manqué nañ élément lool, comme ni ma ko waxee woon ci suba, te wërta demee noonu, ndax murit bu jot boo xamante ne yaa ngi toog fi barab la la fa bàyyi mooy teewlu ndigal. Ndegam jot nañ ndigal nag, la nga xamante ne moom moo ci war a am mooy nu futteeku ñëw nekk ci. Looloo tax ñu taxaw ak Serigne Abo Sarr jëwrin ak Serigne Touba mi nga xamante ne daa bokk ci jëwrin daara Cheikh Ibrahima Sarr, ak Serigne Masey ak Baye Papa Sey, di ci soññ mboolem bokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Cheikh Ibrahima Sarr yëpp. Di wax ne liggéey Serigne Touba nag, ni ma ko waxee waxtu ci nekk rek, am na woote, am na soññeen, waaye amul nige. Kon Serigne baa ngi ciy woo ñëpp, ñi nga xam ne am nañ doole ak ñi nga xam ne am nañ poos ak ñi nga xam ne am nañ xel, ñëpp ñu ñëw. Su ko defee nu liggéeyale ko Serigne bi ni mu ko bëggee. Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmul Serigne Touba, ndax li Serigne bi bëgg moom bu ko amee rek, nun li nu bëgg danañ ko am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.